Waaye it bi mu génnee Mbàkke Baari ci la dajeeg noon bi tubaab bi ci Jeewal. Foofu la Yàlla boole ko ak ahlu badrin, moom sëriñ bu mag bi, ñu ñëw di ko jàppale, di ko dimbale. Boo seytaane gisee waa ahlu badrin, ca la daa di wane ginnaaw, daa di daw. Loola la sëriñ bu mag bi doon wax ne: ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Daa di wax ne: naajaytuhu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali. Bi mu jógee Jeewal ci la daal di jaar Louga. Foofu ci Louga ca la taalife xasiida asmaau ahli badrin. Asmaau ahli badrin foofa ca Kokki it mbooloo mu baree bari fekk nañ ko fa, moom sëriñ bu mag bi di ko wan seenu njàppale. Mbooloo moomu ñoo ko topp ba mu dem ba Louga. Bi mu demee ba Louga ci la daal di dugg ci saxaar gi, daal di jëmali Ndar. Mbooloo ma nga xam ne ñoo ko toppoon daal di des foofa, sëriñ bi tàqali ko ñoom, moom dong mu daal di dugg ci saxaar gi di wéetal boroomam, di ko sabbaal, di wax ne: subhaana man ajral jawaariya kullan. Ci lay waxe ne: subhaana man fi lbarri walbahri maan ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man yuliju fi nnahaari allayla wal israara fi lijhaari, subhaana man li jaada fi safina bi xidmati li saaxibi almadina. Loolu lépp ma ngay wéetal boroomam, di bàkk boroomam, di ko kañ, moom sëriñ bu mag bi. Ba mu jógee Louga te la jaari daar Ndar. Ba mu demee ba Ndar nag, foofu it am na natt yu baree bari yu ko fa fekk, yoo xam ne wax na ne duma ko tudd sax ngir tegginu goo xam ne dama koy tegginu sama diggante ak sama boroom. Sëriñ Modou Khari Bousso nettali na jële ci sëriñ bu mag bi. Sëriñ bu mag bi wax ko ne ko foofa boole nañ ko fa ak gaynde goo xam ne dañ koo xiifal ay fan yu baree bari. Gaynde gi daa di tëb sëriñ bi, daa di fàdd ki nga xam ne moo ko doon booleeg sëriñ bu mag bi. Naka noonu it foofu ci Ndar ca la julle ñaari rakkam yooyu, muy ñaari rakk yu siiw yooyu. Foofu it sëriñ Abdul Ahad nettali na sëriñ Mahmoud Ñang, sëriñ Mahmoud Ñang nettali sëriñ Afiyatu Ñang ci ne biñ koy atte, ndax ku ñuy atte ci tribunal da ngay dindi sa mbaxana ak sa kaala. Ñu dindiloo ko sëriñ bu mag bi, sëriñ bi gàntal. Am ku ñëw daal koy dindi. Bi mu xëccee kaala gi, tabax bi daal di ànd ak kaala gi, mu bàyyiwaat kaala gi, tabax bi daal di tegewaat. Sëñ Abdul Ahad wax na ne moom ki ko nettali tubaab bu ñu tuddee Gasper la, bu dëkkoon Ndar. Daan ne ko jamono bi ñuy àtte sëriñ Tuubaa, man fekkee naa loolu ci bureau ba ca Ndar. Beneen bi it foofu ci la sëriñ bu mag bi binde xasiida ak asiru ma al abraar, daal koy jox ki nga xamante ni si moom mooy imaamu ratib bi nekkoon Ndar. Daal ne ko xamal ne damay tukki, damay dem te dinaa dellu si waat, am liggéey bu may defi, te yow yaay sama seede. Te noonu ko sëriñ bu mag bi waxee woon, ba mu ñëwee noonu la fa fekkee waat kooku mu nekk seedeem, mu nekk seedeem. Foofu ci Ndar it am na ñu doon ñëw ngir dox digganteem ak tubaab bi, ngir ñaan ko ñu defal ko intervention ci tubaab bi ngir mu bañ koo yóbbu. Waaye sëriñ bu mag bi ne leen: bàyyi leen ma ak sama boroom, ndax moo gën a xam li baax ci man te moo ma ëpp yërmaane ci yéen. Loolu nag ak lam fa daj moom lépp, sëriñ bi ca la binde ne: nafa li gayrillahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari. Ndaka noonu it bi mu jógee Ndar moom sëriñ bu mag bi, ca lan ko daal di yóbbu Ndakaaru. Ca la fa fanaan guddeem googu nga xam ne nee na bu ko fàttalikoo dafay bëgg a jël ngànnaay xeex ak tubaab bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dox digganteem ak loolu. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni al maahi. Ca la bind it ni: nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makkaaru. Bépp ay, bépp lor boo xam ne moom lañ ko doon xëccal moom sëriñ bu mag bi foofu ci Ndakaaru, nee na Yàlla suñ borom dàqal na ko. Bi mu jógee foofu ci Ndakaaru nag, ca la daal di duggee ci ak gaal, mu jàllale ko ci bato bi. Ci bato bi foofu nag ca la binde ne: allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu dil madina. Bato boobu it am na yu fa xew yu baree bari, bokk na ca nag woowu nga xam ne sëriñ bu mag bi nettalil na ko boppam ci Jazaa'u Shakur. Naka noonu bokk na ci it nag waa bato bi yéemu guñ doon yéemu ci moom ak di ko reetaan ak di ko ñaawal. Waaye bokk na ci rapport boo xam ne capitaine bato bi jot na ko ci sëriñ bi ba tax mu génne ko ci néeg boobu mu nekkoon, nga xam ne néeg bu noppale la, dugalaat ko ci beneen néeg boo xam ne nee na dafa wéet ba mel ni ki ab néew, ngir mettital ko, ngir mbugal ko. Waaye ci bato boobu it jaarale na ko fi nga xam ne mooy Konakiri. Ca la bind ne: barra anillahu lada Konakiri min kulli jalibin ila manakiri. Yàlla setal na ma, dañal na ma foofu ca Konakiri lépp loo xam ne moom mooy xëcc di jëme ci li nga xamante ne si moom mooy ay naqar ak ay métit. Ca la bind it daan ne: hadiyati safat la daa Konakiri bil Mustafa al maahi bila manakiri. Yooyu yëpp li tax mu bind ko, daa am xew-xew yu am ci Konakiri ba tax sëriñ bu mag bi bind ko.
Loolu boo demee ci Irwa, sëñ Mat Lamin nettali na ko, xëy na lee dañ ciy bañ a jaar muy jël waxtu wu baree bari ci ñun. Bi mu jógee foofu, ca la daal di jaar Garambassa ca Côte d'Ivoire. Ca la daal di bind ne azhaba anni llahu fi Garambassa qablu mubarisi wa anni qalbasa. Mooy kooku nga xam ne moo ko doon ñaawal di ko kokkali moom sëriñ bi. Nee na ba mu demee ba Garambassa, ca la ko suñ borom tàqale ak moom. Bi mu jógee Garambassa, jaar na fi nga xam ne mooy Daawume ca Cotonou. Ca la binde ne daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna ani tasaawumi, ngir ay parfum yoo xam ne mbooloo mu baree bari ci ay jullit dugg nañ jox ko moom sëriñ bu mag bi. Ginnaaw parfum ba mu doon xeeño, ba ko suñ borom waxee mu sànni ko ci géej gi, mu sànni ko ci géej gi, suñ borom wotteel ko loola. Bi mu jógee foofu nag ci bato bi, ca lañ ko daal di wàccee ci port bi nga xam ne moom mooy portu Matadi ca Congo Brazzaville. Ca la binde ne ansaani yamtidaaxu nadbin xatidi jumlata ma laaqaytu naxwa Matadi. Nee na tagg gi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci Matadi moo ma fàtteloo lépp loo xam ne noon bi teg na ma ko ci ay xeetu mbugal. Bi mu jógee foofu nag, ci lañ ko wàccee ci capitalu Gabon, muy Brazza, muy fi nga xam ne mooy Libreville. Foofu it ñu taxaw ci ne tubaab bi li taxoon mu tànn yóbbu sëriñ bi ci Gabon daa am mbir yu baree bari yu taxoon. La ca jiitu mooy Gabon daa doonoon réew moo xam ne tubaab bi képp koo xam ne da nga daan jàmmaarloo ak moom di def résistance, muqaawama, tubaab bi bu la daan bëgg a faagaagal daf la daan yóbbu Gabon. Beneen bi ci teg it mooy Gabon dafa doon réew moo xam ne la ëpp ca réew ma ab àll la, àll boo xam ne ay rab yoo xamante ne si yuy fàddaate moo fa nekk. Waaye it dafa doon réew moo xam ne climat ba fa nekk daa wuuteeg climat bi nga xam ne moom la waa Sénégal xam, ndax réew la moo xamante ne si danay taw lu baree bari, te xam nañ ne soppiku climat ci nit ci fi mu dëkk dem ci feneen, loolu mën naa jeexital ci wér-gi-yaram ba léeg-léeg sax loolu mën naa indil ko ay wéradi yoo xam ne mën na caa jóge faatu. Beneen bi ci teg it mooy jamono bi ñu koy yóbbu Gabon, foofu ci Gabon manees naa wax ne ay jullit daanaka amuñu fa, ay kàccoor ñoo fa am, ay naankatu sàngara, ay defkatu lu bon. Ñu ne mbaax gi mu amee daal, buñ ko yóbboo ci biir ñooñu, loolu xam naa ne mën na koo sonal ba nga xamante ni si moom ay principe am ak li mu gëmoon, loolu mën na caa deltu ginnaaw. Yii yëpp ak yeneen ak yeneen taxoon na tubaab bi daal di tànn daal di yóbbu sëriñ bu mag bi foofu ci Gabon, daal di yóbbu. Waaw, kon loolu taxoon na tubaab bi daal di tànn daal di yóbbu sëriñ bi mag bi foofu ci Gabon. Biñ ko yóbboo ci Gabon it, ñu ngi ko wàcc fi ñuy tuddee Libreville di capitale bi. Libreville googu sëriñ bu mag bi am na fa 6 weer. Daj na fa it ay natt yu baree bari. Bokk na ca mooy loo xamante ne si it sëriñ bu mag bi moo ko nettalil boppam, mooy gas nañ ak kàmb ba mu xóot, ñu def ca sawara woo xam ne wu tàng-tàng la, daal di jël sëriñ bu mag bi daal koy dugal ci kàmb gi ak sawara wi, daal di suul kàmb gi. Waaye loola ba mu amee, nee na suñ boroom da ko caa musal. Ca la bind ne radama rabbiya ma aduwiya xafar li darari wa saanani amman kafar. Ndaka noonu it foofu ci Libreville takk nañ ko ci ak garab. Loolu it sëriñ bee ko nettalil boppam. Takk nañ ko ci ak garab, jël 13 officier daan ne leen bu ñu joxee ndigal na ngeen tiire ci kawam. Ba ñu joxee ndigal, ñu daal di tiire ci kawam. Fekk woo nañ mbooloo mi ngir ñu ñëw seetaan si niñ koy faate, niñ koy reyee. Waaye ba ñu tiiree pënd ba wuri, ñoom 13 yooyu ñoom ñoo daal di faatu. Sëriñ bu mag bi des fa. Fekk waa ahlu badrin ñëw nañ di ko jàppale moom sëriñ bu mag bi. Mbooloo ma ñëwoon di seetaan si daal di daw. Ca la sëriñ bu mag bi binde ne wahaba lil wahaabu fi sulaasa ma yuxjilul asrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci bisub talaata loo xam ne moo gàcceel fukk ñooñu ak ñett. Ca la bindeewaat it daal di wax ne wujuhu sihaabil muntaqa waajahul ida bi tardin wa irdain kama admanu nafiya. Loola mooy firndeel ne kon ahlu badrin fekk nañ ko foofu di ko ci jàppale. Kon foofu ci Libreville sëriñ bu mag bi am na fa lu toll ci 6 weer. Bi mu jógee foofu ci Libreville, fekk ci Libreville sax am na benn jamono boo xam ne soldaar si bu ñu daan génn di tàggatu, am benn bis ñu génn di tàggatu, Yàlla def fañ doon tàggatoo ñu tasee fa ak mbooloo moo xam ne mbooloo mu baree bari lañ doon, daal di war ci ay fas, daal di amee kaala yoo xam ne kaala yu gudd a gudd la. Bi ko seen njiit li gisee ak ñoom, dañu daal di wane ginnaaw, daal di daw. Ca la daal di wooyee sëriñ bu mag bi nag, di ko laaj naan ko: "Xanaa da ngaa am ñu lay jàppale ñoo xamante ni si boo duggoon ci ay jafe-jafe ñu ñëw?" Sëriñ bu mag bi di ko réerantal ne ko: "Ndax noonu ay nit lañ wala ay jinne lañ?" Ca la bind ne: yassara lil muna lada libar wali man qaada li ma gaaba an kulli wali li qaada ahla badrin il usuda man zaxzaxa al waasiya wal xasuuda.
Bi mu jógee foofu ci Libreville, ca lañ ko yóbbu Mayomba. Mayomba nag mooy fi nga xam ne digganteem ak Libreville mat na 500 kilomètre ak capital bi. Mayomba nekk foo xam ne it fa la sëriñ bu mag bi gën a yàggee, nga xam ne am na fa 5 at. Nekk foo xamante ni si ab àll la, àll boo xam ne la fa nekk ci ay xeetu rab yuy fàddaate ak la fa nekk ci ay xeetu jaan ak ay jiit yoo xam ne bu ñu la mattee moom da nga fay teggee nelaw ba faatu far benn. Foofu la ñu yóbbu sëriñ bu mag bi. Biñ ko fa yóbboo it, sëriñ bu mag bi am na fa ak tumuranke gu doy waar goo xam ne moo ko nettalil boppam. Sëñ Mat Lamin indi ko ci Irwa u Nadim. Jamono bi mu fa nekkee, mbooleem luy xibaar digganteem ak réew mi, digganteem ak ay mbokkam dafa daal di dagg. Amatuñ xibaar ci moom, moom it amatul benn xibaar ci ñoom. Jamono jooju sax ci la ñëwee woon daal di ne sëriñ bu mag bi faatu na. Ba soxna Fat Isa Diop di waajuru Maam Cerno daa di wax ne fekk booba mag ñi ñu baree bari gëmoon nañ loolu ne sëriñ bi faatu na, génn na àdduna. Waaye soxna Fat Isa daan ne yéen daal damaa xamul lu leen dal, ndax Sëriñ Touba moo ne ma woon moo may dugal ci bàmmeel, te lu ma Sëriñ Touba wax gëm naa ko. Sëriñ bu mag bi ñibbisi na ba dem Ceyeen, ba soxna Fat Isa Diop moom daal di génn àdduna, sëriñ bu mag bi daal koy dencal boppam. Foofu ci Mayomba it, ci tumuranke ga fa sëriñ bi tumuranke, wax na ne benn bis daal am na ñaar ñu mu dégg ñuy xuloo. Fekk kenn ki dafa digoon keneen ki loo xam ne defalu ko ko, te nee na ni mu ko ko diggee woon noonu la ma ko diggee woon man Sëriñ Touba. Waaye nee na bi ñu xuloo ñoom ñaar, kaddu yañ doon wax kaddu yu olof la, donte seen ak olof leerut. Waaye nee na dégg gi ma dégg kaddu yu olof ci ñoom rek, nee na loolu daf maa delloo siwaat, ma daal di nammaat sama réew, nammaat sama ñooñ, ñaan Yàlla suñu borom mu delloowaat ma Sénégal, delloowaat ma ca Touba ak Darou Salaam. Ca la binde xasida ak ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi, faman zannani fi gurbati data dallulin ila gayri mugnin wasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci ajilan xayra munami. Ca la binde xasida googu. Naka noonu tumurànke gam fa amoon moom sëriñ bu mag bi, nee na àggoon na ci moom sëriñ bi, nee na bu weeru hijriya bi nga xam ne ci la ni xool xew-xewi jullit ñi, nee na bu daan teru day bind, da koy bind bis bi mu teroo, di ko wàññi, di ko wàññi. Ndax nee na li tax mu doon def loolu, dëkk boobu amu ci koo xam ne moo doon ittewoo xam weer yi nga xam ne mooy weer yi jullit ñi. Ñoom weeru tubaab yi rek la ñu ittewoo, comme ni mu amee ci Sénégal fii rek daanaka, wala ñu baree bari ci waa Sénégal. Nee na weeru tubaab yi lañ doon ittewoo, waaye ittewoo wuñ xam li nga xam ne mooy weeru jullit ñi. Ca la waxee ne it am na fa genn korite gu ko fa fekk goo xam ne sëñ Mat Lamin nettali na ko, jële ko ci sëriñ bi. Korite goo xam ne nee na dafa daa di sangu, daa di solu, daa di taaru, daa di parfum, def li ab jullit di def. Nee na daa di génn, daa di dem ci benn barab bu yaatu. Nee na daa di jàpp ne daal di xaar koo xam ne moo ko fay fekk wala ñoo xam ne dañ ko fay fekk ànd ak moom julli korite. Nee na mu taxaw xool ndeyjoor, xool càmpoñ, penku ak sow, nee na gisul kenn. Nee na ca la daal di kàbbare, daal di julli. Nee na bi mu kàbbaree, am ñaari xale yu jigéen yu ñëw ba tolloog moom di xaqataay. Mu daal di rukkoo, ñu xaqataay, mu daal di sujjóot, ñu xaqataay. Ndax ñooñu jamono jooju xamuñu lan mooy julli, xamuñu lan mooy ak jaamu Yàlla. Ca la sëriñ bu mag bi waxee ne ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Nee na ci jamono jooju nga xam ne damaa nekk ci mbooloo moo xam ne ñoom seenu jaamu Yàlla mooy seenu mooy Yàlla, nee na ca la daal di gàddaay nag jëm ci Yàlla ak sunu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu ca la binde it ci xew-xew boobu xasida ala innani arju, ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaq bilxaq. Loolu xew na foofu ci ak tumurankeem. Beneen bi it mooy foofu ci Mayomba ca la daal di defee woon jàkkaam jooju nga xam ne ay bant la ko def. Commandant bi daal di ñëw, daal koy falaxe, daal ne ko fii maanaam julli amu fi, jaamu Yàlla amu fi, da ngaa bëgg a yàq sun soldaar si. Nee na ci la amee ku ñuy wax yelli sëy, daal di jóg, daal di wax ak tubaab boobu, jàmmaarloog moom, di xuloog moom. Sëriñ bu mag bi mooy nettali, nee na li ko dalee tàkkusaan ba timis ñoom ñaar ña ngay wax. Waaye nee na jamono jooju mi ngi bind xasida ak raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nee na bi mu demee ba ci la hoktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba, ci la ko boroomam ne ko dinaa la defal jumaa ca Tuuba ak ca Njaaréem. Ca la waxee ne nafa li gayrillahu fi ma yomba ma saa qalbiya wa alal janba. Alal janba, sëñ Mat Lamin nee na mooy soorooli jumaay Njaaréem jooju. Foofu ci ma yomba it xew-xew bii ñuy tuddee wiiri wiiri ca la amee woon. Lii yëpp ay xar baax la yoo xam ne li tax ñu di ko nett li xar baax mooy loo xam ne nit ki dafay ragal Yàlla, jaamu Yàlla, nekkal Yàlla ba Yàlla fayee ko loola.
Dafa am ku ñu doon wax Samba Lawbe Penda. Samba Lawbe Penda dafa nekkoon ab buur ci Jolof wala benn gouverneur, tubaab yi teg ko fa. Am boole ko ku ñuy wax Maa Abduloo. Maa Abduloo moomu nag, Yàlla dafa def pexe yi yóbbu sëriñ bu mag bi ci géej gi, Maa Abduloo moomu ca la bokk wala fés na ca lool. Maa Abduloo fekk dafa xemmee moon place bi nga xam ne fa la Samba Lawbe nekk, Penda nekk, ba tax mu daal di jël benn lettre bind ko ci turu Samba Lawbe, daal di jël cachet ak signature daal ko fay def, jëmale ko ci tubaab bi. Daan ne ko waajal, xam ne man ak Ahmadou Bamba, man Samba Lawbe Penda, danañ ñëw attaqué la. Bi tubaab bi jotee ci lettre boobu, daal di gëm loolu, jàpp ne ci Samba Lawbe Penda la jóge, fekk pexe Maa Abduloo la. Tax ñu daal di jël Samba Lawbe daal koy yóbbu fa ñu yóbbu sëriñ bu mag bi ca Gabon. Ba ñu ko fa yóbboo, am benn bis ki nga xam ne moo yilifoon foofu, tubaab bi teg ko foofu ci Mayomba, mu daal di am capitaine bateau bu mu wax ne ko ñaar ñii daal di Samba Lawbe ak Ahmadou Bamba, na nga ma leen yóbbul ba ca àll ba ca ginnaaw géej ga, bu ko defee nga bàyyi leen foofa. Te foofa ay rab yuy fàdde ak ay ndong bent rek moo fa nekk. Buñ leen fa yóbboo ñoom ñaar, bu fekkee nit la nii rek foofu munu faa jóge, moom day faatu mu jeex tàkk, moom day faatu, dafay nekk di daj ay mettit ba faatu. Ba ñu leen fa yóbboo, sëriñ bu mag bi nekk ci jaamu Yàllaam, nekk ci ay bindam, mu daal di laaj Samba Lawbe Penda: "Lan nga bëgg?" Samba Lawbe ne ko: "Xanaa ñu delluwaat fa ñu nekkoon." Sëriñ bu mag bi ne ko: "Waral ci sama ginnaaw." Samba Lawbe daal di xaw a dig digal. Sëriñ bu mag bi ne ko: "Waral." Mu daal di dig digal. Sëriñ bu mag bi waxaat ko ko, mu daal di war ci ginnaaw sëriñ bi, ñu daal di jekki-jekki daal di delluwaat ci place bi ñu nekkoon. Loolu bi mu amee, am ku daal di ñëw daal di leen di gis foofa balaay capitaine ba leen yóbbu woon, bato ba leen yóbbu woon, balaa muy agsi ñoom fekk ña nga wat foofa. Bi mu ñëwee wax ko tubaab bi digle woon loolu, daan ne ko: Ña nga yóbbu woon fee, fekk naa leen fee, ña nga toog foofu." Mu daal ne ko: "Waxoo dëgg." Mu daan ne ko: "Nañ dem." Mu daan ne ko: "Boo waxul dëgg nag dama lay faat." Mu daan ne ko: "Bu ma waxul dëgg nga faat ma." Ba tubaab bi demee, daal leen di fekk foofa, daal leen di xool xool leen, daal di delluwaat fa mu nekkoon. Borom bato bi, bi mu ñëwee, tubaab bi ko yóbbuloo woon loolu daal koy nettali loolu. Mu daan ne ko: "Man daal li nga ma waxoon mooy naa leen yóbbu foofu, waxoo ma faat leen, yóbbu naa leen fi, ñëwaat naa, kon jox ma sama xaalis." Loolu moom dañuy tudde wiri wiri. Loolu it sëriñ bu mag bee ko bindal boppam, ca la waxee ne: "Fa man yulqini fi lbahri lil jahdi daqilan faqad jaani fi lbahri juudul mukarrimi, wa man yulqini fi lbahri rawman li gurbati fa li min ilahi rawdu fi kulli aylami." Waaye foofu ci maa yomba ci la sëriñ bu mag bi daal di waxe ne dafa mujj yàgg daal nekk ab jant. Nee na daa mel ni ki ab jant ci ay leer ak ci njariñ. Ngir lan? Ngir ay may yoo xam ne làq na ko digganteem ak boroomam moom Sëriñ Tuuba. Waaye foofu la waxe ne ci maa yomba ca laa nekkee liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba ma nekkee jaamub Yàlla boo xam ne keneen ak leneen amul ci man ab cër ku dul Yàlla suñu borom. Waaye foofu ci maa yomba it ca la waxee ne taalif naa fa ay taalif yoo xam ne daganu te du dagan ma feeñal ko, ngir nekk gum nekk ay mbóot sama diggante ak sama borom ak sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la waxee ne: "Zafaftu lillahi abkaaran muqalladatan wala yaraaha siwa xayril wara abadan." Waaye foofu ci maa yomba, foofu la sëriñ bu mag bi taxaw, ginnaaw bi ko weer yi ak bis yi ak malaaka yi ak yonent yi seedeele ne moom jaamu bi Yàlla la boo xam ne keneen ak leneen amul ci moom ab cër ku dul Yàlla. Léegi nag géejug maa yomba di ko ko seedeel: "Li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni qadima al Mustafa bahra ma yomba." Daa di dem ba ne: "Walishhad bi anni la udahinu musrikan xalilan habiban lilladi karrama aljanba. Aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba, fakun zattirabin musbidin min maqafatin min Allahi washhad bi annani abduhu sabba." Mooy kon mi ngi seedeloo géejug maa yomba ne ko waxal ne jaamu bi Yàlla laa, seede ko. Waaye yow géejug maa yomba, bul ñetteel Yàlla, bul ko bokkaale ak dara, na nga ko kennal moom Yàlla suñu borom. Booy yëngatu ak booy baj-baji na kennal Yàlla suñu borom tax. Ca la waxee ne: "Shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kawni abdallahi wa huwa shahiru." Man Sëriñ Tuubaa, ëllëg samay bis ak samay weer ñoo may seedeel fa Yàlla ne man ab jaamam la. Sëñ Tuubaa nag, li tax muy wax baatub jaamu Yàlla, ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda. Waaye daa am jaam ñoo xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam, tafal leen boppam ci ñoom, muy idaafatu tashrif. Yonent Yàlla Muhammad, cër bi ko Yàlla gën a jox, bi ci gën a mag, mooy ab jaam la. Subhana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa innahu lamma qaama abdullah fa awxa ila abdihi ma awxa. Yonent Yàlla Nuux, bi ko Yàlla di tagg, daf ne: zurriyata man xamalna maa Nuux Innahu kaana abdan shakura. Yonent Yàlla Yuusuf bi mu génnee ci nattu bi, Yàlla di ko jox wàccuwaay, daf ne innahu min ibadina almuxlasin. Yonent Yàlla Ibrahim bi ko Yàlla nattoo ba mu réussir ci nattu bi, daf ne innahu min ibadina almuminin. Sëñ Tuubaa nag nee na foofu ci Mayomba ca la nekkee jaamu Yàlla rek. Waaye foofu ci Mayomba ca la binde woon ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Maa ngi waxanteeg nasaraan yi ci seen suuf, di leen wax ne am leen kóolute ci ne man Serigne Touba du ma jaamu kenn, du ma jaamu leneen ku dul Yàlla, te it liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye foofu ci Mayomba ci la sëriñ bu mag bi binde woon ne inni abdullahi jalla wa qadim lil mustafa allazi ictilaauhu yaduum yashhadu li bi da raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshi almajid. Nee na man Serigne Touba jaamu bi Yàlla la, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nekk gi ma nekk jaamu bi Yàlla di liggéeykatu yonent bi, nee na jamono bu nekk ak bis bu set raqib ak atid danañ ma ko seedeel fa suñu borom. Ke la binde woon it daan ne laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yomba. Yow Yàlla, maa ngi lay sant ànd ak ay ngërëm fii ci ilam ma yomba, te ñi may seede foofu mooy raqib ak atid. Ci jamono jooju ca la sëriñ bu mag bi daal di bindee xasiidaam gu am solo gii di wane ne moom jaamu Yàlla la, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ke la binde ne man irtaaba fi kawni lmuqaffa wasilati ila man kafaani kulla xaawi razilatin faqad baana li anna almuqaffa muhammadan alayhi salaam allahi ala fadilati bihi sirtu abdallahi rabbi qadimahu alayhi salaama qaidin li jalilati faman saahu kawni qadima nabi lada giyaabi falam yacrif qafaya jamilati marami sihaahu lmustafa bada ayihi alayhi salaama man xaba bil wasilati. Kon sëriñ bu mag bi jaamab Yàlla la, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi ko amee foofu ca Mayomba. Sëñ bu mag bi nag bi mu jógee Mayomba, dañ koo jëlee Mayomba yóbbu ko fi ñu tuddee Lambarna. Lambarna digganteem ak Libreville capitale bi mat na 250 kilomètres, 200 kilomètres ak 50. Bi ñu fa yóbboo sëriñ bi, sëriñ bu mag bi nee na foofa daj na fa loo xam ne ci ay mettit ak ci ay tartar, nee na lenn rek la jàpp ne moo ko gën a oyof, mooy ruugu yi génn ci aw yaram. Nee na lam fa daj ci ay mettit, nee na lenn rek ko gën a sedd mooy ruugu yi génn ci aw yaram. Noonu la ko waxee ci Jazaa'u Shakur. Foofu nag ci Lambarna am na fa lu toll ci 3 at yu manqué tuuti. Waaye foofu ci Lambarna lu baree bari xew na fa ci Lambarna, waaye am na ca lu baree bari loo xam ne mbokk yi dañ koy tëb ndax njëkkante ak waxtu wi. Waaye bokk na ci xew-xew ya fa am, am na benn jamono boo xam ne tubaab yi dafa am lu ñu daan dajaleel sëriñ bu mag bi weer wu nekk di ko ko jox. Am ku ñëw di ko yut sëriñ bu mag bi, fekk mi ngi ci ay julleem ak ay ñaanam ak ay déeyaale Yàllaam. Sëñ bu mag bi géstuwu ko, faalewu ko. Mu daan ne sëriñ bi: yow de sa ñaan yii nga nekk ak sa jaamu Yàlla yii nga nekk, jël xaalis bi moo ko ëpp solo ci yow. Sëñ bu mag bi loola daf koo merloo ba nga xam ne dafa daal di jël mbuusu xaalis googu daal ko koy dóor ci ay jë, mu daal di nàcc. Kele bind ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Nee na bu may tàllal sama loxo ci Yàlla laa koy tàllal, waaye du ma ko tàllal jëme ko ci ay dërëm yoo xam ne day bàyyi ko ci ñoo xam ne dañuy nekk nekkulu ay buur. Sulaytin daf koo tasxiir, muy ndawal. Kooku bi mu demee daal di jàmbat loolu ko sëriñ bi def, ñu woolu sëriñ bi, sëriñ bu mag bi dem wuy ji ngir ñu àtte leen. Kooku ba bañ ko wooloo muy dem di wuy ji, ca yoon wa ca lañ ko fëkke, maanaam booba lañ gëj a xam ci moom dara, nga xam ne kooku moom daanaka foofu la doxee dem yoonam. Waaye foofu ci Lambarna bokk na ca la fa xew, mooy am na fa koo xam ne ñëw na daal di génne jaaseem tiimale ko sëriñ bu mag bi, naan ko: Ahmadou Bamba, nag ma wattandiku ndax sama maam day walli bu fi mos a jaar moo la faat. Sëriñ Touba ne ko: yow doo sa maam, te man Sëriñ Touba du ma wàlli yu ci sa maam daan faat. Sëñ bu mag bi loolu la ko daal di tontu ci jamono jooju. Ci jamono jooju it sëriñ bu mag bi bokk na ca la fa xew, mooy bi ñu demee ba nga xam ne kii daal pexe mu nekk def nañ ko ngir faat ko, dañ ko daal di booleeg benn abbe. Abbe bi daal koy xool, daal ne leen: kii dey li Yàlla def ci moom ak leer gi jéggi na dayoo, jéggi goo xam ne lenn rek ngeen mën a def, ngeen ko mën a defloo ngir am ci moom aw yoon, mooy na ngeen ko moyloo Yàlla ci jigéen. Daan ne leen nag loolu ngir mu mën a am, da ngeen di jël jigéen ju taaru, ju jonge, ju defaroo nam war a defaroo, Ngeen boole koog moom ci néeg, daal ko fay tëj, dem seen yoon. Ñu daal di def pexe yooya, daal koy booleeg sëriñ bi, tëj ci néeg, dem seen yoon. Ba ñu demee ba waxtu ba nga xam ne ñoom ca lañ war a ñëwaat ngir jàpp ne lañ doon defloo ndaw si def na ko, ba nu ñëwee fekkuñu ko fa, fekkuñu fa ndaw si. Dañoo fekk sëriñ bu mag bi toog di bind ak di jàng. Ñu daal di wax sëriñ bi ne ko: "Kiñ fi bàyyi woon anamu?" Sëriñ bi daal leen di joxoñ, am lu mu leen joxoñ, ñu ne ab këll la. Bi mu leen ko joxeñee, ñu daal koy dindi, ñu fekk fa am mbott. Ñu taxaw xool ko nes kanam tuuti, mbott mi daal di soppaliku waat jëmmi ndaw soos. Ñu daan ne ko: "Yow, li ñu la doon sant fii anamu?" Mu daan ne leen: "Bi ngeen ma fi dugalee ci laa gëj a xam ci sama bopp dara." Loolu it Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam. Sëñ bi mag bi moo bind ne: "Allamani al alimu inda zaqirat mimma yashaau wa kafaani al kafirat." Ca la bind yi ne: "Lam yanxuni inda albuxuuri almughriqat daa'in li xamrin aw dawaa'i alfasiqat, yassara lil jamiu inda almuhlikat ma saanani an jalibin li musrikat." Waaye ci yoon wi ci Gabon bi mu dem ci gaal gi, sëriñ bu mag bi ca la jullee tàkkusaan ci géej gi. Maanaam julli gi mu julli ci géej gi, loolu ñu baree bari dañ ciy sikk sàkk, waaye loolu lu am la, ndax sëñ Modou Khari Bousso moo ko nettali te Sëriñ Tuubaa ko nettalil boppam. Ndax boobu dañoo laaj tubaab, tubaab bi dafa laaj daan ne: "Kii naka lañ mën a def ba am ci moom aw yoon?" Ñu daan ne leen: "Da ngeen koy faatloo aw waxtu, waxtu wi nag ci moxtaar mi ngeen ko koy faatloo." Daan ne leen nag: "Da ngeen di jël ndaw soo xam ne maanaam saa yu jàppoo ba pare moo koy laal, saa yu jàppoo ba pare moom sëriñ bu mag bi ndaw si daal koy laal." Waaye sëriñ bu mag bi, bàyyi leen xel ne waxal na boppam ne: "Man Sëriñ Tuubaa, li nga xam ne moom mooy toj njàpp, loolu Yàlla musal na ma ci." Ca la bind ne: "Madda liya tuhra bila injaasi man qaada lil am na bila ijaasi." Yàlla tëbb na ma ak laab goo xam ne laab googu dootul dootul dañ. Yaa man kasaani, yaa man saqaani, yaa man xamaani anil qalaa'i. Mooy Yàlla da koo aar ci loolu, da koo wattu ci loolu. Bi loolu amee, sëriñ bu mag bi daa di jël li nga xam ne mooy sajaadaam, daa di jekki-jekki sànni ko ci géej gi, daa di wàcc, daa di julli. Julli tàkkusaan mooy julleem googu mu julli ci géej gi. Sëriñ bu mag bi it bi mu koy nettali boobu, sëñ Moulay Bousso mi ngi toog. Ca la sëñ Moulay Bousso daal di bind ne: "Wa fil yammi salla al asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajidi." Sëriñ bu mag bi nag, mbokk yi, nee na foofu ci Lambaréné am na benn jamono boo xam ne nee na barab bi mu nekkoon daf caa yokkat daal, daa metti ci moom ba mu mel ni ki kuy jàmbat. Waaye nee na jàmbat googu mu xaw a jàmbat ci xolam, nee na Yàlla da koo nattoo ay xorondoom, daal koy sam ci yaramam ba yaramam daal di fees dell ak ay xorondoom ba gisatoo yaramam. Nee na ca la daal di bind ne: "Nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashku durran fa durri afala." Léegi li nga xam ne moom mooy ak jàmbat, wottee naa ko ak sant Yàlla, te du ma jàmbat benn lor, te sama lor Yàlla dindi na ko. Ca la xorondoom yi daal koy bàyyee. Tubaab yi nag, loolu lépp, mbokk yi, bin ko defee ci sëriñ bu mag bi, am na yu baree bari yoo xam ne dama koo tëb bàyyi ko. Waaye bi ñu demee ba xam ne mënaluñ ko dara, ca lañ ko daal di jël, dar koy delloo si Sénégal. Bin koy delloo si Sénégal nag, booba mi ngi nekk ci 1320, nekk 11 novembre 1902. Mbooloo mu baree bari ci taalibe yi dar koy tertu. Sëriñ bu mag bi daan ne: "Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'i l xalqi niiraana." Yow Yàlla, sama dellu na nga ko def mu nekk texeeg sama nit, te na nga ca jaare fegal leen sawara. Waaye ca la bind ne: "Afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u." Léegi jéggal naa noonu yépp nag. Dem ba ne sax nag: "Afawtu an il aadaai ma safwi kalkali wa qultu li irdaai al muqafa al muammali." Dem ba ne sax léeg-léeg danay fàttaliku souvenir yi nga xam ne moom la ma tubaab bi doon teg, rawatina ci Ndakaaru, muy ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta. Waaye nee na léegi souvenir yooyu teg naa ko nële. Léegi sama soxla, sama itte mooy lan? Dootuma fàttalikoo loolu mooy, waaye sant Yàlla lay def. Ca la bind ne: "Suxiltu bi sukuri an tazakkurin ma qad jara bayni wa bayna al askari, suxiltu bi sukuri an tazakkurin ma qad mada waltu nawir fikari." Sëriñ bu mag bi nag, bi muy dellu si, ca la bind ne: "Ba allazi kaabadani bil maqti wa ubtu gaaniman wa taaba waxti." Nee na noon bi nga xam ne moo doon jàmmaarloog man Serigne Touba, nee na noon boobu tuskare na, deltu na ginnaaw. Waaye man Serigne Touba dellu naa ca sama ñooñ, àndi ak màng, ànd ak sëriñ ci joo xam ne sëriñ ju teey la, te it sama waxtu ak sama jamono man Serigne Touba lu neex la, lu teey la. Sëñ bu mag bi nag, yan meññit la amee ci ab tukkeem ci géej gi? Maanaam lan la ko jural?
Lim ko jural la ca jiitu mooy sëriñ bu mag bi ab tukkeem ci géej gi moo ko may mu nekk jaamab Yàlla, moo ko may mu xam Yàlla dëggi-dëggi xam, moo ko may mu àgg ci Yàlla dëggi-dëggi àgg, moo ko am may mu am kóolute ci Yàlla dëggi-dëggi kóolute, moo ko may mu nekk dëkkaale bi Yàlla, nekk soppe bi Yàlla suñu borom, nekk ab xaritam. Ca la waxee ne saadati bi gayri mahwin kutibat wa kawniya al abd al qadima qad sabat. Man Sëriñ Tuubaa sama texe Yàlla bind na ko te dootu ko far, te nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla di liggéeykat yonent bi nee na loola lu sax la. Ca la bindee it ne sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi, sax na ne man xaritub Yàlla laa, soppeeb suñ borom la ba faw. Waaye it ca la mujje yàgg nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca anam ga gën a kawe. Ca la waxee ne waxuma la nekk liggéeykatu yonent bi, waaye moom Serigne Touba nee na fu mu man di nekk Yàlla may na ko muy ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la waxee ne yazuruka minni haysuma kuntu ya muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati da tayyi. Ca la binde it daan ne inni uqaat, ca la binde ne uqaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ma ma mel ni ki ay saxaabam ak ay ñooñam ci jege ko. Ca la waxee ne yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi l. Waaye it sëriñ bu mag bi tukkeem ci géej gi bokk na ci lim ko jural. Ca la ko Yàlla joxe mbootum alquran ak leer ak alquran ak barkeb alquran, ca la ko Yàlla sawee baati alquran ak maanaay alquran, ca la ko sun borom sawee làmmiñu arab. Ca la waxee ne nuzia li nuuru lisaani wal kitab azmaara xidmati lada ahli lkitab mallakani alqurana rabbul alamin wa qaadahu liya al aminu wal amin. Nee na Yàlla moom loo na ma alquran te yonent bi ak Jibril wammatal nañ ma ko indil ma ko. Te loolu yaakaar naa Tuubaa ku xam dëkk bi ni fi alquran mel ak concours yi jàll nga xam ne ñi ko jël ñépp ci àdduna bi Tuubaa lañ dëkk, buñ ne la kon Serigne Touba Yàlla jox na ko alquran doo ci sikk sàkk. Ca la waxe it ne xawaytu fi lqurani sirran wajaba an la yazala abadan muxtajiba. Ca la waxee ne laqantani ya maliki l alfaza wa bi turaqi xisbaka alxufaza. Waaye bokk na ci li ko tukki bi jural, foofu la ko Yàlla joxewaat, foofu la ko yonent bi joxewaat wird qaadir, wird chazelit, wird tijaan. Ñetti wird yooyu yépp yonent bi jox ko ko sans intermédiaire. Moom sëriñ bu mag bi mu am ci cër boo xam ne nitu Yàlla ya ko amee woon am nañ ci cër boobu. Waaye it bokk na ci li ko tukki bi jural moom sëriñ bu mag bi, nee na ca la ko Yàlla def mu bokk ci waa ahlu badrin. Xam ngeen ne sëñ Abdul Ahad nettali na ne sëriñ bu mag bi ci 1399 ci gàddaay gi, ci ay wéetam ci jàkkay Daaru Xudoos, gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badrin, am benn kiiraay bu dox ci seen diggante. Loolu sëñ Basiiru nettali na ko. Sëñ bu mag bi daal ne yonent bi damaa bëgg a bokk ci ñii waa ahlu badrin. Yonent bi ne ko loola day xaw naa jomm ndax jamono ja ak barab ba faat na, waaye nag mën nga koo amee ci lenn, mooy ay metit ak ay tartar yoo xam ne dañ la koy teg mu bàyyi ko ci say noon ñu tumurankeel la, sori la saw ñooñ. Bi ci des ay natt yoo xam ne day bàyyi ko ci suñu borom, te boo ca deltoo ginnaaw waxuñu la ci xañ la ko, waaye dañ koy teggee alkufar benn. Sëriñ bu mag bi daal ne ko loola attan naa ko, mën naa ko. Loolu nag sëriñ bu mag bi ci tukkeem ci géej gi Yàlla boole na ko ci ahlu badrin. Ca la waxee ne dammaniya al amdaaxu wa tawxiidu li jundi muxzin man lahu ljuxuudu addaniya allahu min ahli badrin alayhim ridwanu mu'li qadri basharani allahu bi anni waxidu min ahli badrin xaafa minni ljahid. Waaye it bokk na ci meññit yi mu amee ci tukki bi ci géej gi mooy ci la ko Yàlla suñ borom naaguloo ci seytaane, seytaane naagu ci jëmmi sëriñ bi ak mbiram. Ca la waxee ne wala lainu bi yasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi durrun dabba aw taara. Waaye bokk na ci meññit bi mu amee ci tukkeem ci géej gi mooy nee na bokk na ci pay gi ko Yàlla fay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom sëriñ bu mag bi ginnaaw jeexuk at yooyu nga xam ne ca la doon jihaad ba keroog muy tabbi aljana, nee na at yi nga xam ne moom la sax foofa ca Mayomba, nee na daa mel ni ki at yi nga xam ne yonent bi ak ay saxaabaam sax nañ ko ci ay tartar, ci ay métit. Daa di wax ne bokk na ci pay gi ko Yàlla fayee ca loola ak yonent bi, nee na at yi mu nekkoon ci galwaa, nee na daa mel ni ki diir bi nga xam ne mboolem nitu Yàlla yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam sax nañ ko ci ay jaamu Yàlla yu Yàlla nangu, yu Yàlla gërëm. Nee na luñ ca sax rek ci ab diir, nee na at yooyu mu nekk ci galwaa, at yooyu mu nekk ci lambar na, nee na Yàlla suñu borom defal na ko ca loola. Waaye nee na ca la ko suñu borom defee bi mu génnee lambar na googu, mboolem li des ci ak dundam, nee na mu mel ni ki laylatul qadr ci ngëneel ak ci ay njariñ, waaye mu mel ni ki gaalu yonent Yàlla Nuux.
Kon loolu ay mbir la yoo xam ne yu baree bari la. Fi ñu ciy jeexale nag mooy bokk na ci meññit yi nga xam ne moom la amee ci tukki bi moom sëriñ bi, mooy Yàlla suñu Borom gërëm na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko, mbooleem ñi jege Yàlla gërëm nañ ko, waaye mbooleem nitu Yàlla yu mag yi gërëm nañ ko. Ca la waxe ne: radiya anni sibtuhu tijaani, radiya anni sibtuhu aljilaani, alayhi ridwanu alladi alaani, radiya anni sibtuhu abul hasan, alayhi ridwanu yuqallidu alhasan, radiya anni alxulafaau alarbaa, xuztu rida almuqarrabina almutbaa, radiya anni sibtuhu tijaani, alayhi ridwanu mubidi aljaani, radiya anni alxulafaau alarbaa, xuztu rida almuqarrabina almutbaa, man lam yakun anni yarda falkarimu anni radiya ridan laysa yarim. Nee na man Serigne Touba, ku kontaanul ci man it, Yàlla ak mbooleem ñu baax ñi ak saxaaba yi kontaan nañ ci man Serigne Touba. Waaye bokk na ci lim ko jural ginnaaw loolu ngërëm loolu, nee na mbooleem nitu Yàlla yooyu la ñu amoon ci ay mbaax, ci ay ngëneel ak la taxoon ñu féete kaw, nee na moom Serigne Touba Yàlla defal na ko. Ca la binde ne tammamtali bi ma bihi, ca la waxee ne ilayya qutta li qutta ma faaqa bihi aljeylaani, alayhi ridwanu alladi alaani, ilayya qutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jaddi lhasan, tammamta li bima bihi tijaani faaqa wa kunta liya bilmarjaani, ilayya qutta ma zahzaha anni dana sirtu qadima almustafa misla anas, mallaktani qutta li ihsana waristu fi madixi nabi hassana, alayhim ridwanu wassalaamu kama bihim qad intafaddala. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mbokk yi dañ ko doon leeral, waaye meññit biñ ci jëlee nag ñun mooy day mel ne ki màggalu Tuubaa mënutoon a ñàkk, waaye woote gi ko sëñ Fallou woote ci Tuubaa yi day mel ne ki mënutoon a ñàkk, ndax sëriñ bu mag bi dafa wax ne ij'al xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim wali yakun bi amani. Yow Yàlla, sama dund na nga ko def mu nekk njariñal sama waa jamono ak ñu dul sama waa jamono. Benn bis dinaa ci nettali benn nettali. Nettali bi sax ki ma déggoon mu di ko nettali mi ngi ci jataay bi, may jàkkaarloog moom. Ci waxtaan yu waa Rawdu Rayaahin doon amal ci benn barab, menn mbokk daa nettali lu am solo benn sëriñu daara. Nee na dafa am benn jamono ci màggal gi am ñoo xam ne dañuy ñëw di fanaan si ci wetu daara ji foofu. Nee na loolu nag jaaxal ko ba mu laaj leen: yéen lan moo leen fi indi? Xëy na leen nam ko nettalee lépp mën naa ca bañ a jaar, waaye ci sens bi rek laay wax. Bi mu leen laajee, ñu ne ko ñun day ay njaago lañ, maanaam daal bokkuñu ci diine lislaam, ci dëkk sàngam, dëkk yu sori lañ bàyyi ko. Li ñu fi tax a ñëw rek mooy maanaam desitu lekk yi nga xam ne moom la ñuy wetti, yooyu la ñuy jël di ko yóbbul suñu ay mbaamu xuux. Maanaam mbaamu xuux yi nag, comme que ñoom ñooy jariñu ci dund ak Serigne Touba, kon doomu aadama yi taxuñu ñuy wax. Nett li boobu mbokk mi ko doon nett li mi ngi ci jataay bi may gis. Kon loolu doon loo xamante ni si lu ama am solo la. Beneen bi it nga xam ne ci la ni tëjee balaay imam di ñëw mooy mbokk yi, Serigne Touba li ñu war a gën a jàngate ci dundam, xool leen fi mu jaar lépp. Xam nga lan moo ko ko may? Mooy kennal Yàlla suñu Borom, wéetal ko, maanaam gëm ne ragalut kenn ku dul Yàlla. Man dama naan Serigne Touba bu fekkoon dafa nekk rek koo xam ne day yor kurusam di jaamu Yàlla nii, nekk ci ay jàkkaam, dëgg-dëgg du tax mu yéem ma. Waaye li tax mu yéem ma mooy fit wi ko Yàlla joxoon ba mu am gëm-gëmab mën a jàmmaarloo force bu mel ni ki tubaab yi. Léegi nag wéetal googu mu wéetaloon Yàlla nga xam ne war nañ ko caaro yi, man ca lay jeexale. Wéetal googu mbokk yi lu baree baree bari daf koy wane moom sëriñ bu mag bi ci wéetal gi mu wéetaloon Yàlla. Waxal na boppam ne sama diine mooy wéetal Yàlla, sama diine mooy wéetal Yàlla ànd koog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnati lmaaxi an il adnaasi, diiniya tawxiidu ilahi wa sana ala alladi bihi kafaani lwasana. Waaye waxal na boppam ne sama xol man Serigne Touba lu dul ak kennal Yàlla wéetal ko musu caa nekk. Lam yanxu xalbi gayru tawxidil malik wa niyatul xayri wa faaraxtul muluk. Waaye nee na man Serigne Touba sama lépp ak kennal Yàlla la ci lu dul ma koy bokkaale. Kulli muwahidun bila israaki liman lahu wasaltu bil idraaki. Waaye wax na ne moom Serigne Touba képp ku am dara ci xam-xam bu leer xam nga ne man Serigne Touba sama xol bokkaale Yàlla nekku ci. Baana li kulli man lahu idraaku anna fuaadi ma bihi israaku. Waaye ca la demee ba ne rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa quttu amdaaxi li ahmad al amin. Li ñuy tudde tawxiid Yëkkati naa ko jëme ko ci sunu Boroom, waaye ay tagg nag maa ngi koy wammat jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kennal Yàlla googu moo ko may mu ne man damaa lott ci sant Yàlla, kon na ngeen ma ci sant la Yàlla sunu Borom. Ca la waxee ne nawaytu shukraka fii dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla rai wa shini. Ca la waxee ne qasattu shukurallahi shukran mutayaban uxaatibu xayra alxalqi bilxalqi walxulqi. Ca la waxee ne katabtu wa qasdi shukra rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali zaxzaxa danka. Ca la waxee ne xudi shukra minni axza rafin wa bashiran bihi almustafa ya xayra haadin yusayibu. Xam naa ne lott naa ci, waaye yow Yàlla yëkkatil ma ko rek, jëmaleel ma ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dellu see nag, ca la waxee ne nag léegi man Serigne Touba nag jot na ma sant Yàlla ci sama suuf di Touba ak Daaru Salaam. Shukru ilahi xaana fi turabi baada jamili sabri fi igtirabi, xaawaltu shukrahu lada turabi baada almuqaasaati lada igtirabi, rumtu shukur Allahi min talsasin bi dikri, rumtu shukur Allahi min talsasin bi dikri wal xalaali. Kon mbokk yi, loolu moo doon kàddu yi nga xam ne dañ koo fas yéenee jottali, mu aju ci loo xam ne day nekk yóbbalu màggal gi. Kon sëriñ bu mag bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla suñu Borom fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal bu baax a baax. Waaye it di dolliwaat di jaale imam Alioune Badara Ndaw mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Yàlla na Yàlla dotti ay yërmandeem ak ay ngërëmam ci moom. Jëmm la woon joo xam ne ju baaxoon la, sagub lislaam la, sagub réew mi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.